Lii nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi, mbokk yi, xibaar yaa ngoog dañ koy doore rek ak jéye ji nga xamante ni ci diwaanu Géejawaay la xewee, ñeel faatub xale bu góor bi di wuyoo ci turu Saxir Diouf, toll ci 25, moom nag paaka lañ ko jam mu daare fa daal di faatu. Mbir maa nga amee ca marché bu bees ak lu mënti am daal nag jamono bi mbokk yi enquête bi ñu ngi ciy xuusandi ci faram fàcc yi nga xamante ni daal nag mbokk yi faram fàcc nañ ko. Xibaar yi daal neen sa mbir mi daal ca quartier Thione Samb nekk nag foofee ne ca Wakhinane Nimzatt, ñoom ñoo yeewu daal yëg la nga xamante ni nag mbokk yi moom daal faatu kii di Saxir Diouf toll ci 25, moom daal nee nañ sax dañ ko daal nag agressé guddi talaata jàpp àllarba ci wetu marché bu bees nekk nag foofee ne ci diwaanu Wakhinane Nimzatt. Am sax ñu naan daal ab jàppante bu amoon diggante 3 heures du matin jëm 6 heures du matin daal nag neen sax daal loolee tey jii moo andi moom mu daal di ñàkk bakkanam. Moom Saxir Diouf nag dañ koo jam itam daal nag mu jaaree fa nag ñàkk bakkanam ci saa si. Ak daal lu mënti am nag mbir mi rek ba tey daal ñu ngi xuuse ni ngir xàmmee ñan ñoo def jëf ñaaw joojee ne. Ñu àddu itam rek mbokk yi ci beneen mbir, àddu ci mbirum xale bu góor bi itam nag di ki turu Es Ngom, toll ci 34, moom itam nag di ab ouvrier, placé nañ ko sous mandat dépôt, maanaam daal yóbbu nañ ko kaso gannaaw daal bi nga ko defeeree ca kanamu procureur bu tribunal bu Pikine Guédiawaye. Moom itam nag liñ koy toppee daal moo nag yoroon itam nag ngànnaay daal di gaañ benn vigile boo xamante ni daal dafa nekkoon ci liggéeyam. Jàppante boobu sax nee nañ daal mi ngi amoon guddib 6 fan ci weeru août ci wetu pharmacie bu ñu naan Yaay Umu Sarr ci diwaanu Pikine. Moom daal nee nañ sax daal nag ci gardien bi nga xamante ni moo doon gardien daal moo ko ne fi nga toog waroo fa rek daal nag ab jàppante am seen diggante ba jamante paaka daal di ci am. Ak daal lu mënti am daal nag mbokk yi sax gannaaw daal bi ñu ubbee ab lànk ci lañ ko tegee loxo, moom mi nga xamante ni moo di Es Ngom mi nga xamante ni daal moom moo jam M Thiam mi nga xamante ni daal fi nga ko yóbbu rek moom moo di ci centre hospitalier national bu Pikine. Ak daal lu mënti am daal mbir mi jamono bi mbokk yi neen sax mi ngi ci loxo yoon di xaarandi ana fan lay mujj. Mbokk yi, élément wu section de recherche bu Kédougou nag daal dinañuy amal ab liggéey bu amam solo jàpp bisub altine yemoo woon ak 10 fan ci weeru août atum 2026, ñett ci ay doomu aadama yoo xamante ni daal ñooñu sax dañoo itam nag doon jaay li di nag mercure blanc ci diwaanu Tinkoto nekk ci diwaanu Kédougou. Ak daal lu mënti am nag ci information yi nga xamante ni jotoon nañ ko nag ñoon ndax daal nag mbokk yi ci leen ndax tegee loxo nag kii di Mauritanien bi di wekki turu AD Dia toll ci 30 at ak OA Sow toll ci 32 ak ki nga xamante ni nag moom moo di S Sow toll ci 31. Ñoom ñëpp daal nag neen sa daal mbokk nag ay boutique lañu nag yoroon sax produit boobu nga xamante ni daal nag mën na andi gàllankoor ci dundub doomu aadama yi. Ñoom ñëpp nag gannaaw sax biñ leen placé en garde à vue yóbbu nañ leen ca kanamu tribunal bu grande instance bu Kédougou. Mbokk yi, ñu àddu itam nag ci liggéey bu am solo bu nga xamante ni élément wu Garci daan nañ koy amal nag ngir teg loxo 37 ci ay machine yoo xamante ni daal ñooñ daal ñu koy ron nag mbirum daal itam nag gas wurus lañ fa nekkee woon ca diwaanu Kédougou ak li ko wër. Ak daal lu mënti am sax nag ñoom daal élément wu Garci daal jàpp nañ daal nag mbokk yi 14 yoo xamante ni sax ci seen biir daal am na ñeenti ci ay jigéen. Loolu lépp nag daal nag mbokk yi lëkkaloo ak itam xeex bi nga xamante ni nag ñu ngi koy xeex yéen ci ay bërëb yu nga xamante ni daal ay nit dañ fa ñëw di ko gas nag te amuñ ci benn yoon ndigal. Te loolu saa itam nag yenn saay nag moom mooy andi ay jéye ba suuf si ma ba nag ay nit jaaree fa daal di faatu. Ak daal lu mënti am nag ñoom ñi nga xamante ni jamono bi mbokk yi tamit loxo daal ibbi nañu ab l'enquête ñoom sax ngir gën a xuusani xam daal fan la itam nag mbir mi jógee ca dëgg-dëgg. Mbokk yi, ñu àddu itam rek ci mbirum waa ji nga xamante ni mi ngi wuyoo ki turu M Bokum, moom daal nee nañ sax yoon daal na koy daan gannaaw sax ab chantage bu nga xamante ni mu ngi ko doon amal ci benn itam nag xale bu jigéen bu nga xamante ni sax jamono bi dafa am borom kër. Gën nga gàtt daal neen sax ñeent ci ay numéro yoo xamante ni daal yoroon na ko yu bees ak itam sax nag mbokk yi yeneen 16 numéro lépp nag daal mbokk yi 20 numéro yu nga xamante ni nag moom waa ji xale bu jigéen bi nag boole ko na ko ci réseaux sociaux yi di Telegram ak itam nag yi ci aju. Ak daal lu mënti am sax daal nag mbokk yi neen daal nag moom xale bu jigéen bi di ci turu Fatma Cissé daal nee nag waa gi daal nag daf ko itam nag sonaloon dool may ko woon jàmm. Moom waa ji nga xamante ne nag toll ci 41 daal nag doon na wóor saa nag di itam nag am relation ak moom gannaaw sax bi mu amee borom kër. Waaye daal nag moom bi moo xamee nag tey jii waa gi sonok nag ci la daal di nag porte plainte bañ daal di koy jàpp moom mi nga xamante ni nag moom moo di M Bokum. Xibaar neen sax depuis 2018 ba daal nag moom mu ngi woon ci ginnaaw xale bi nag di ko topp daal ngir saa mbokk yi daal gën a itam nag.
Am relation ak xale bu jigéen bi nag, xam ne daal léegi nag moom sonn na, tàyyi na, damm na. Moo tax nag mu yóbboon mbir mi fa nga xamante ni fa la mbaxana doone benn. Mbokk yi, ñu àddu ci mbirum Maodo Malick Mbaye. Moom nag gannaaw saa at ak ay weer yu nga xamante ni daal caabi daf ko féete woon ginnaaw nag daal itam nag mu fas yéene ñibbisi ci dëkkam bii di Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar. Tax daal itam nag mbokk yi, ab mobilisation bu ama am solo itam nag ñu ngi ko fi séentu altine yemoo ak 17 ci weeru août atum 2026 bi ñu jëm. Daal lu mënti am daal nag moom Maodo Malick Mbaye saa ci itam nag ab waxtaan bu nga xamante ni nag feggoon na ko ak suñu naataango yi daal jàpp nag moom mi itam xamoon ne daal liñ koy toppee defu ki dara itam nag moo tax nag moom dawul woon benn yoon itam nag tiitul xoful ba tax itam daal nag mu jëloon engagement ne dafay ñibbi ci itam nag Sénégal bu ko yoon soxlaa mu dem wuy ji. Mbokk yi, ñu àddu itam rek ci passation de service bi nga xamante ni daal nay am démb foofee ne ca bërëbu port autonome bu Ndakaaru Njaay, diggante moom Waly Diouf Bodiang ak ci nga xamante ni nag moom moo di directeur bu bees bi nii. Waly Diouf Bodiang itam nag daal nag yëkkati ay kàddu yu gàtt, waaye nag saa mel daal kàddu yu nga xamante ni dafa am njëriñ. Moom daal jàpp ni daal nag moom lépp loo xamante ni itam nag dafa am rek fu muy mujjee rek moom moo di jeex. Jàpp ni daal nag moom dafa itam nag préserver la nga xamante ni moom moo di dignité am, te sax loolee moom mooy essentiel. Waaye itam sax nag moom laata muy dem moom Waly Diouf Bodiang itam nag rafet lu baax a baax nag nekkin bi nga xamante ni nekkoon na ko ak itam nag ñi doon liggéeyee foofee ne ca bërëbu port autonome bu Ndakaaru Njaay. Ak daal lu mënti am nag démb daal li xibaar yi xamle daal moom moo di nag moom Waly Diouf Bodiang mbooloo mu takkoo takku itam sax nag moo ñëwoon itam nag gunge ko ci li nga xamante ni moom moo di passation de service am bi laata saa itam nag muy dellu fële nga xamante ni moom moo di ci këram. Moom itam daal nag daal di nag tourner le dos fële nga xamante ni moom moo di port autonome bu Ndakaaru Njaay. Doon sax nag mbokk yi daal nag ay xibaar yu bëree bëri itam nag njëkkoon naa génn di annoncé démission am wala itam nag dàkkam foofee ne ca bërëbu port autonome bu Ndakaaru Njaay. Mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci bis bi. Nees tuut ñëw ak yéen ci faram-fàcce ak seen fait divers du jour. Mbokk yi, seen fait divers du jour tey dañuy ñëw ak yéen det ci mbir mu doy waar woo xamante ni dafa ñeel benn xale bu jigéen wala benn soxna mën nañ ko wooyee boo xamante ni ba ki turu Fatoumata Cissé. Moom daal nee na daanaka rek ay at a ngi nii mi ngi doon dund mbirum harcèlement. Harcèlement boobu nag mi ngi ko dund ci benn waay boo xamante ni ñu ngi koy woowee Mamadou Bokoum. Moom Mamadou Bokoum nag xibaar neen toll ci 41 ans. Moom daal ay tentative yu bëree bëri la amal ngir entrer en contact ak xale bu jigéen bii, donte nag xale bu jigéen bi daal bi ko waa ji toppee dafa bañ. Xam naa nag Mamadou Bokoum daa mel ni Ama Thiam rek topp ci rek dëgër bopp, ndax xibaar nee na moom xale bu jigéen bi gën gaa gàtt rek 20 numéro téléphone boo xamante ni waa ji moo ko moom jot na ko bloqué. Bloqué ko nag ci réseau social yëpp nag mbokk yi, Facebook, Instagram, TikTok, WhatsApp, Telegram, yooyu yëpp daal mbokk yi, maanaam daal bépp réseau social boo xamante ni rek maanaam dañ koy jëfandikoo, moom xale bu jigéen bi daal fexe na ba bloqué fa waa ji. Xibaar yi ne selon les éléments rapportés à l'audience, les faits remontent à 2018. Waaw, 2018 ba tey daal kon moom waa ji mi ngi toppoon xale bu jigéen bi. Fatoumata Cissé aurait rencontré Mamoudou Bokoum dans un restaurant alors qu'elle était accompagnée d'une amie. Maanaam daal ci benn restaurant la ñu nekkoon moom Fatoumata Bokoum wala moom Fatoumata Cissé, moom foofu daal la ko Mamadou Bokoum gisee tàkkalikook sagom. Xam nga am na ñoo xamante ni dañuy gis rek maanaam seen sago daal di dem. Waaye nag dama koy wax nag moom Mamadou Bokoum nag booy bëgg bëggal koo xamante ni nag di ko jëlee njëriñ, te nag bëgg ba bëgg jeex nag mbokk yi, bëgg yonent bi moo ki dàq, ndax moom boo ko bëggee mu bëgg la te mu amal la assurance. Waaye nag keneen koo mënti bëgg un jour mën na xëy mu bàyyi la. Loolu nag leçon la ci moom Mamadou Bokoum. Mbokk yi, nee nañ nag ci restaurant boobu nga xamante ni daal ñoom ñaar daje woon nañ fa, ci daal la jëlee numéro téléphone xale bu jigéen bi. Waaye daal ak lu mënti am, gannaaw bu mu jëlee numéro xale bu jigéen bi, xale bu jigéen bi nag xam naa day def ni Sophie Thiam di def. Sophie Thiam moom bu dajeeg yow boo ko joxee sa numéro wala mu xam sa numéro daf lay bloqué, du la faale. Sophie Thiam moom daal man de la bëgg ma woo ko te man duma ko woo. Ami Thiam sax man la auparavant man maa ko doon woo, waaye man tamit maa xëy rek bloqué ko ndax daf may mbaraan.
Ñii sama cousine yi, li Yàlla xam doy na de, ñii profité ci man det lañu mën. Mbokk yi, xibaar yi nee na moom Mamadou Bocoum nag di wëyandi di multiplier ay appelam, yenn saay sax maanaam 6 yoon ci benn ngoon dina ko woote ngir itam nag fexe daal ba jot xale bu jigéen bi di Fatoumata. Nee nañ sax moom xale bu jigéen bi amoon na boroom kër bu njëkk, kooku sax demoon na ba ni ko bàyyil sama jabar bi ngay woo. Même l'ancien mari de la plaignante aurait fini par lui demander de cesser ses démarches. Mbokk yi, gannaaw naal biñ ko bloqué moom Mamadou Bocoum, l'homme aurait encore trouvé d'autres moyens pour reprendre contact. Il aurait notamment envoyé des messages via Facebook et Telegram avant de se rendre jusque dans les champs de la plaignante à Kayar. Mbokk yi, moom waa gi daal dëgër bopp rek ne du ko bàyyi. Xale bu jigéen ne ko bàyyi ma, dama am jëkkër. Mu ne ko duma la bàyyi, man daal dama laa bëgg. Moom daal bu wootee xale bu jigéen boole ko ko, mu jaar Facebook, jaar WhatsApp, jaar Telegram, jaar TikTok bu pour bëgg ko message rek. Mbokk yi, moom daal fépp fa nga xamante ni bëgg na faa jaar pour am en contact ak xale bu jigéen bi, moom Mamadou Bocoum def na ko. Xibaar nee na nag yematul foofu, moom Mamadou Bocoum dem sax ba fële ca diwaanu Kayaar ci benn tool boo xamante ni xale bu jigéen bi moo fa nekkoon di liggéey, mu ko fay topp. Loolu nag moo tax mbokk yi, xibaar ne les démarches seraient même allées jusqu'à une proposition de voyage à Dubaï en 2020. Maanaam moom Mamadou Bocoum demoon na ba ni xale bu jigéen bi daal bis boo nangoo sama relation ak yow dinaa la yóbbu Dubaï. Ki bëgg na di gaay yi naa daa mel ni Ama Thiam rek. Ama Thiam ndeysaan mës na musoon naa benn soxna sum doon labat, kooku xëy ne ko nañ bàyyante, dañ ma may suba. Ama Thiam sama kër sa tër la ñëw di jooy, dama sa waay bàyyi nañ ma de. Ma ne ko ah, bàyyi nañ la, na nga muñ, xam ne kañ nañ fi gumee li gaay naan gumee gumee daa metti. Xam nga démb ndeysaan am na ku ma tooñ naan ma yow ni nga yàggee Pape Joxaane, waaye billaay am na xeetu gumee yoo xamante ni sama yenn xarit yi su ma leen expliqué woon seeni ay gumee, laay li Yàlla xam doy na. Waaw, li Yàlla xam doy na. Ama Thiam moom xam naa ni façon gumee yi mu dund su ma ko fi doon wax kon daf may plainte, te boobaa xam naa ni kon ñamay gàmmul. Li Yàlla xam doy na. Mbokk yi daal, waa gi nee nañ daal moom muy continuer rek ba 2020 proposé xale bu jigéen bi voyage. Ci noonu nag moom waa gi daal dem ba ci këru yaayu xale bu jigéen bi sans autorisation am, pour itam rek ñëw di ko naan daal man mii sa doom ji dama ko bëgg, dama ko bëgg a takk. Loolu daal mbokk yi moo dem ba moom Fatoumata Cissé daal mer ba fut, xam ni daal kii mu ñoom ñaar mënatu ñoo ànd. Mu ne li des nag moo di kii naa ko porter plainte. Mu porter ko plainte, mbir mi dem ba àgg ca kanamu tribunal. Waaye nag moom Mamadou Bocoum jot naa weddi accusation yi nga xamante ni moom moo am. Xibaar yi ne devant le tribunal, Mamadou Bocoum a contesté une partie de ces accusations tout en reconnaissant s'être rendu au domicile de la mère de la plaignante pour expliquer son comportement. Il a évoqué les sentiments qu'il éprouvait pour Fatoumata Cissé. Moom daal ne Fatoumata Cissé rek la bëgg. Waaw, Fatoumata Cissé daal moom laa bëgg. Léegi nag mbir mi ku ne xam ne ni mbokk yi bu àggee ci kanamu yoon nag, yoon day def liggéeyam. Xibaar yi ne bi mbir mi àggee ci kanamu yoon, ci kanamu àttekat bi, moom Mamadou Cissé daal dinay weddi li nga koy toppee yépp. Neen daal nag moom leen daal am na, moom dafa bëgg xale bu jigéen bi. Xibaar yi ne mais pour la justice, les sentiments amoureux ne sauraient justifier des démarches répétées malgré les refus de la personne concernée. Kon nag mbokk yi, ci tentative de contact yi tribunal gis na ko, ci itam nag woote yu bëri harcèlement yi tribunal gis na ko. Tax daal nag mbokk yi, kon moom mi nga xamante ni moom moo di xale bu jigéen daal dem jox avocat am lépp luy ay itam maanaam preuve à secret waneen daal moom waa ji mayul woon jàmm xale bu jigéen bii nii. Xibaar nee na loolu moo tax procureur sàkku yoon daal di koy daan la nga xamante ni nag moom moo di 3 weeru kaso yoo xamante ni daf koy tëdd plus 20,000. Waaye daal ak lu mënti am, moom avocat wu Fatoumata Cissé maanaam jàpp ni daal waa ji il faut ñu yóbbu ko ci psychologue, ndax moom dafa feebar, dafa am feebaru xel. Ndax naka nga mën a toppee koo xamante ni bëggu la, nga topp ko suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, mu ne la bëgguma la, Nga war ko bàyyi. Waaye daal ak lu mënti am, moom waa ji itam nag avocat am, xam naa ni mu ngi mel ni sama diggante ak Ama Thiam rek bu ma koy plaider ci buñ ko bàyyee, mu ni daal nañ ko baal. Xam naa xolam moo yëngatu rek moo tax bëggeelam ci soxna si mënatu koo maîtriser. Ak daal lu mënti am mbokk yi, moom xale bu jigéen bi daal tribunal daal na ko itam nag àtteel li mu bëggoon. Moom Mamadou Bocoum daal nañ koy daan 3 weeru kaso. Waaw, 3 weeru kaso yoo xam te ne daf koy tëdd ci 2 at yi. Waaye tamit nag dina joxe ndàmpaayu 100,000. Waaye tamit nag joxe itam nag la nga xamante ni mbokk yi moom moo di 2 million ci xale bu jigéen bii nga xamante ni ñu ngi koy woowee Fatoumata Cissé mbokk yi. Ak daal lu mënti am, mbir maa ngoog mu di mbirum topp dama laa bëgg bëgguma la ba mu àgg fa muy àgg ba finalement mbokk yi fii la mbiri toll. Kon nag moom mii di Mamadou Bocoum daal bëggoon xale bu jigéen bi moo ko jural tey jii lii daal di am. Kon nag mbokk yi fii la mbiri toll. Waa ji àtte nañ ko, yàlla na ko yàlla may xolu muñ. Waaye nag li ñu naan bëgg dafa fort, il faut ñu bàyyi ci xel mbokk yi. Mbokk yi nag ñëw ak yéen ci seen motivation du jour. Ku ne nag xam na ni lu ñëpp doon xaar yegsi na, mu di weer woo xam ni weeru mbégte la. Nga xam ni Cheikh El Hadji Malick am na benn téere bu ngi naan Nuuniya. Boo demee ñu ngi naan wa amun summa shahrun summa yawmun ata fiil huda qarnul quruni, waaye sururun fii sururin fii sururin. Mbokk yi, wa amun sururun summa yawmun sururun, waaye itam nag summa shahrun sururun. Donte nag ñu ngi ci weer woo xam ne weeru mbégte la, ndax nee nañu weer yu weeru mbégte la, waaye at mi yépp nag mbokk yi atum mbégte la. Ndax ki tax ñuy bég moo tax ñu binduñu muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne yàllaa jël faral ko, waaw, yàllaa ko faral, waaw, ndax yàllaa ko ne wa wada'na anka wizrak allazi anqada zahrak wa rafa'na laka zikrak. Waaw mbokk yi nag, kon kooku wuuteeg naag ñun. Yàllaa ko tànn ci biir yonent yi ne ko Mamadou yaa ma gënal. Moo tax kon yàlla ne woon ñu bu ngeen bëggee ma bëgg leen, bëggal leen ma Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Weer wi nag moo ko moom. Nga xam ni tey jii mbokk yi bu ñu jullee timis julli gee ne su da nga dégg réew mi yépp ca Tiwaawan, nga dégg ñuy way naan ya rabbi salli alal muxtaari min mudarin wal anbiya wa jamii rusli ma zukiro. Di nga dégg jumaa yi di ko woy, di nga dégg biir kër yi di ko woy, di nga dégg sax yenn saay boo rombee ay bourde populaire mawlaaya salli wa sallim daiman abadan ala habibika xayril xalqi kullihim. Mbokk yi nga xam ni moom yonent bi waxoon naa leen daaw biñ ko ëmbee la ca xew. Boo demee ci biir àll ba gaynde la mënoon lekk yëpp, mala bu mu romb foon la ne la maa ngi lay béggee félicitation. Xaj ak muus ñoo dàqoon xeex, waaye guddi googu dañ cee ànd longante di waxtaan ngir kontaan moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mbokk yi nag kooku moom weer wii nii nga xam ne yàlla nee na ko ma arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin. Waaye tamit nag yàlla waxoon na ko wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Yàlla ne woon na ko inna fatahna laka fathan mubinan li yaghfira laka allahu ma taqaddama min zanbika wa ma ta'akhkhara. Ma yow Mamadu, man yàlla jéggal naa la sa bàkkaar yu jiitu ak yu mujj. Allahu akbar. Kooku yonent bi, kooku nag mbokk yi lañu war a màggal guddi juddoom. Nga xam ni mbooleem góor yàlla yi lu ñu am ñu ngi ko amee ci barke mbokk yi. Cheikh El Hadji Abdou Aziz Dabakh Malick dafa toog jël xalimam bind ne bihi naa la maanaa la rijaalu maratiban minal malikil allaami jallat anil xasri. Mbokk yi mu ne góor yàlla yépp lépp lu ñu am ci ay maratib ñu ngi ko amee ci daraja Seydina Muhammad. Moo tax Cheikhul Xadim baayu basak baara maami Serigne Muntaxa xalif général des Mourides, maamam dafa jël xalimam bind ne yéen laay waxal, yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi waaj guddi gàmm, dama leen di jox ay yëbbal, wan leen assurance boo xamante ni ku ko topp boo ko defee xamal ni daal yow yaa ngi ci sécurité, waaye nag ëllëg yowmal xiyaam yaay raw ku dul yow. Mbokk yi Serigne Touba xam nga barki Dembo Njaay moo woote màggal gi ne dama bëgg ngeen sant li ma yàlla.
Dafa toog capp xalimaam, mu ne yéen ñu bëgg lu baax laay waxal. Xam nga mbokk yi, temps yi réew mi am na ko fi génnee benn slogan, moo di wax lu baax ku baax. Waaye wallaay mbokk yi, bala moo judd am nañu fi wax lu baax ku baax. Ñi fi wax lu baax mooy suñu mag yu tedd yi. Cheikh El Hadji Malick wax na lu baax ku baax, maam Borom Touba wax na lu baax ku baax, te ku baax kooku nag moo gën ñëpp, moo gën a baax ñëpp, muy Seydina Muhammad mbokk yi. Moo tax nag maam Borom Touba ne yéen laay waxal, yéen ñi nga xamante ni pare ngeen, weeru gàmmu door na tey, tey jii mooy premier guddi gi, yéen laay waxal. Yéen ñi nga xamante ni nag yéen a ngi waajal dem di màggali guddi juddub Seydina Muhammad, dama leen di jox yoon bi gën a gaaw pour texe. Mu ne képp koo xamante ni yaa ngi màggal guddi juddub Seydina Muhammad, loolu maam Borom Tuubaa moo ko wax, fa man yu'azzimu mawlida nabiyina babil huda fala yuxaasabu gadan. Mbokk yi, baayu Serigne Fàllu Mbàkke, baayu Serigne Saliou Mbàkke, baayu Basak Baara, maami dina Seex Mbàkke yu ni ko firikat yi di waxee, maami Serigne Muntaxa Mbàkke, xalif général des Mourides, dafa capp xalimaam ne yéen laay waxal, yéen ñi nga xamante ni yéenay màggal guddi juddu Seydina Muhammad, xam leen daal ku màggal guddi gi ëllëg yawmal qiyaam kenn du la xisaab. Mu ne faxtari man wa azimi, yow daal noo ko mën a màggalee ret màggalee ko noonu, te mu ànd ak nag mbokk yi ni ko Yàlla diglee. Waa Serigne Touba ne fa man yuazimu mawlida xayril baraya ahmada faka shahidi shahida badran bi xayri waxami. Sëñ Touba nee na képp koo xamante ni màggal nga guddi juddu Seydina Muhammad, mbokk yi, yaa ngi mel ni ab martyr, martyr boo xamante ni daal danga xare woon xare Badar mbaa xare Uhud. Mu ne fa kullu man anfaqa fii mawlidi musharrafi maalan bi xayri sarafin wala bi qadrin dirhamin. Mbokk yi, Sëñ Tuubaa nee na képp ku màggal, fa kullu man anfaqa, képp ku dépensé, ngeen jéggal ma, ci événement bii nga xamante ni ñu ngi naan gàmmu guddi bi yonent sallallahu alayhi wasallam la ñuy màggal. Gàmmu nag mbokk yi ñëpp ko moom, ñëppay gàmmu, waaw, ñëppay gàmmu, gàmmu ñëppay gàmmu. Loolu nag itam nag Sénégal moom Yàlla dimbal nañu moom, suñu mag ñi moom bu ñu nee tey la guddi gàmmu moom mag ñëpp dañ koy tàntal. Loolu du débat, nañu bàyyi débat yooyu mbokk yi. Fa kullu man anfaqa fi mawlidi musharrafin maalan bi xayri sarafin walaw bi qadrin dirhamin. Sëñ Tuubaa nee na même bu dee sax yow dërëm nga jël, dërëm, dërëm, dërëm laa wax de. Ay ama caam nag la nga yor génne ko, bul naa damay génnee dërëm comme que Sëñ Tuubaa dërëm la wax. Sëñ Tuubaa nee na dama koy tàmbalee ki dërëm, koo génnee da ngay mel ni ku teewee yow ma Xunayni wa sabar. Allahu akbar. Mu ne waaye wa yow ma badrin wa nasar xayral waral mu faxami. Mbokk yi, Serigne Touba nee na yéen daal ñi nga xamante ni yéenay dépensé seen dërëm, ngeen kat lii dama koy dugal ci guddi juddub Seydina Muhammad, yéen jàppee leen seen bopp ña nga xamante ni dañoo fekkee woon xare Badar mbaa xare Uhud. Sëñ Touba neen sax li ki dàkku moo di fa man yu'azzim mawlida nabiyina babil huda fala yuhasabu gadan indal xisaabi mufhimi. Maanaam bi ñuy peser balance bi naan kii am na nangam ci ay bàkkaar, xam nga di la xisaab, yow kenn di la xisaab, da ngay ñëw rek mel ni autoroute à péage. Xam nga tey jii mbokk yi, boo dem Dakar, boo ñëwee ci péage bi am na fu ñuy naan rapido, dañuy aj rek mu jàll, yow doo taxaw. Mbokk yi, noonu la mel. Moo tax Sëñ Tuubaa ne daal mbokk yi, fa man taaman hayyan liman lahu qad qaraa mubajjilan fa xabaa xayraati ahlil ximami. Mbokk yi, Sëñ Tuubaa moo ko wax neen daal même sax boo toogee yow amoo loo joxe, waaw am, waaw amoo loo joxe, yow daal mbokk yi ngay ñëw itam nag di liir ci maanaam téere yeeg yooyu mbokk yi, di ci barkeelu, ñi yor seen baat di tagg Yonent sallallahu alayhi wa sallam, ñi yor ay naanuwaay di ko joxe, wala sax yow mi nga xamante ni dangaa teew mbokk yi, maanaam dafa yaatu. Fa shurbu bil mu daxari yu kaffu kaydal murgami, yu nawirul qalba sharab, min zalikal maayi bil mujaabi. Maanaam dem nañ sax ba naan yow mi nga xamante ni da nga am feebar, guddi bu ñuy màggal yonent Yàlla Muhammad nga ñëw barkeelu ci ñam yi nga lekk ci mbokk yi, jàpp ni lépp loo amoon ci ay itam nag jàngoro dafay wér. Waaye mbokk yi, Sëñ Tuubaa mën a bind, Sëñ Tuubaa baax. Kon nag mbokk yi, guddi juddu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu ngoog, tey jii la burdu yi di commencé, fu waay nekk rek na ko fa dem teewee ko fa, ndax nag mbokk yi bërëb yooyu bërëbu jaamukaay Yàlla la, bërëb ñaanuwaay la. Yàlla na Yàlla barkeel incha allahu taala, yàlla na Yàlla nangu ñaan yëpp, yàlla na Yàlla yokku suñ cofeel gi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag tey jii ñun itam macha allah ànd koog rek suñu jumaay Turandoo jumaa Ceerno Abuja incha Allah taala, ci teewaayu xalifa ba ci Ceerno Ibrahima Dia. Mbokk yi itam nag daañu ko fa amal. Waaye Tiwaawan nag ku ne xam nañ nag mbokk yi nag mooy daj dëpp ga ca zawiya maam Cheikh El Hadji Malick, jumaa Sëñ Babacar. Ah mbokk yi tabarakallahu, foofu itam nag macha allahu, foo waay nekk rek ci biir réew mi te Yàlla may rek nga am maanaam wér, demal nga teewee jotaay yooyu mbokk yi. Ndax nag la waxkat ba waxoon: yaa rabbi waxfir li qaariha wa saamiha wa xaafiziha wa nazimiha wal muslimina jami'an an aynama xadaru. Yàlla jégale ñu koy déglu, ah ñi teewee, ah ak ña nga xamante ne sax mbokk yi bëggoon nañu ñëw te ñëwuñu, ñoom ñëpp Yàlla jéggal leen, ak mbooleem maanaam fu mbindeef nekk Yàlla jéggal leen macha allah. Kon Yàlla na Yàlla ma ñu yàgg koo teewee gàmmoo ngoog incha allahu taala. Nag mbokk yi, ren thème biñ leen di andil nag moom moo di mujib maanaam mujib dund Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yonent bi ci feebar bu ba mu feebar ba ni nga ko yóbbee ci biir bàmmeel. Mbokk yi, xam naa itam macha allah daañu jéem a góorgóorlu ci 10 fan yi ñuy waxtaanee ko ak yéen incha allah taala. Xam naa nag à partir de suba incha allah lañ koy tàmbali. Yàlla nañ Yàlla may kàttan ñu àggali ko jàmm mbokk yi. Ah gërëm nag bu baax a baax yaayu émission bi Adja Soukay Diouf, nga xam ne nag moom démb dafa jékki-jékki rek daanu leer, daanu leer boo xamante ni man sax daf ma bett. Ma ne ma daal sama doom tey dama daanu leer. Ah ma ne ko ah yaay booy, ah yow de boo daanu leer moom xaw ma kon Ama Thiam nan la war a def macha allah. Kon Yàlla na Yàlla barkeel yaay booy, Yàlla na Yàlla guddal sa fan yow itam macha allah. Ah nuyu tamit Alaaj Maour Mbaye, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Nuyu tamit bu baax a baax tabaarakallaahu Thierno Ibrahima Dia, xalifa Thierno Abou Dia bu Thiès, moom itam ñu ngi koy ñaanal Yàlla liggéey bi Yàlla na ko Yàlla mottale jàmm macha allah. Ah gàmmu gi Yàlla nañ ko teewee, yàgg koo teewee macha allah. Liggéey bi rafet na ni ko suñu turandoo doon defee rek, moom itam nag mu ngi koy defee noonu macha allah ci teewaay mboolem kilifa. Waaye tamit nag mbokk yi nuyu baax baax Oustaz Medoune Diop, nga xam ne jamono bi mu ngi ci London, di ko ziar bu baax a baax. Imam Mansour Diouf Tivaouane, moom itam ndokkeel ko ci gàmmu gi. Ah alaaj Cheikh Thiam ñu ngi koy ziar bu baax a baax, moom itam nuyu tamit nag bu baax baax macha allah. Mbokk yi, alaaj Ibrahima ngi bëgg faal di sama xarit bopp, maa ngi koy ziar bu wér. Nuyu naa itam nag bu baax a baax macha allah Adja Ndeye Ndiaye Monaco, moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, ndokkeel ko ci gàmmu gi, maa ngi koy ziar bu wér. Nuyu soxna Maam Jaara Njoon, moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Nuyu soxna Aminata Dieng borom Maroc, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah, borom gàmmu gi, wala borom màggal gi macha allah, ñu ngi koy ziar bu wér. Moom itam nag di suñu jigéen, ñu ngi koy ziar bu baax a baax macha allah. Nuyu naa itam nag bu baax xaaj Mamadou Basel, maa ngi koy ziar bu baax a baax, moom itam nag ndokkeel ko ci maanaam weeru turandoom bi, moom Mamadou ci faylam ci yonent bi xam nañ ko moom itam macha allah. Nuyu tamit nag xaaji Moussa Basel, maa ngi koy ziar ak waa Ndukumaan yëpp, suñu yaay Adja Xawa Dia, imam Mamour Fall di chef de village, maa ngi koy nuyu. Nuyu tamit nag xaaji Moussa Dia borom Kidira, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Jaaw Barcelona itam nag ñu ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Noonu itam nag mbokk yi la ñu nuyu bu baax a baax soxna Waxuna Achiru, maa ngi koy ziar bu wér moom itam, ak képp rek ko xam te ne yaa ngi bàyyi xel Adja Aminata Diop, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Ñi ci commentaire yi itam nag maa ngi ziar ñëpp macha allah, bàyyi ma kenn, ku lim doo jum da nga dul matal mbokk yi macha allah. Kon daal mën ngeen di envoyé seen ay itam nag contribution ci motivation du jour yi, ci njuumte yeeg yooyu yëpp rek macha allah, wala seen ay faits divers ci 76 290 40 33 mbokk yi, 290 40 33, 76 290 40 33 mbokk yi. Ñaanal borom kër gi itam nag Yàlla Yàlla defal ko jàmm mbokk yi. Kon nag mu ngi noonu, ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm ba suba ak jàmm incha allah. Jërë ngeen jëf ci ànd.